Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñuy gërëm sunu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, journaliste yëpp, bàyyiwuma kenn, ku ne sa tur ak sa sant. Di nuyu nag sunu mag, sunu xarit muy Tapha Tine, xam nga ñëw dooleel ñu, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu sunu papa Bada Dione bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm baax. Sunu papa Dieye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm moom itam bu baax a baax. Ñu nuyu sama papa Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu maire de Dakar nag, maire Alioune Ndoye, ah maire Plateau, mais Alioune Ndoye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Gis nañ ni ñu taxawoo di ñu jàppale quoi, parce que man Petersen laa ne balaa dara xew. Kon Alioune Ndoye ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di gërëm maire Bamba Fall. Waaw, ku ne gis na li muy def ci Médina bi. Bamba Fall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di kontaan ci moom bu baax a baax. Di nuyu le pro, xam nga, di nuyu sunu maire Djib Thiaw, maire de Réfane, di nuyu sunu maire Ahmed Dieye, xam nga, di leen sant baax, di leen gërëm. Di nuyu sama gars yi nag, ku ci mel ni ñoom Mor Baye Fall, Abdou Sène, ñoom Laat Koña, sama gars yi ñoom See Ahmed Lagros, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu nag supporters yi ak fépp fu waay mën a jóge rek, maa ngi lay fekk Bawal Bawal ak Ndakaarook feneen ak feneen. Man fu ne lañ may supporter. Moo tax maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew ngir man ñëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di bëggee waa Ndakaaru nag, Médina 1 ba 45, Fass, Colobane, Ndakaaru fukki peñ yeeg ñaar, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne maa ngi leen di woo ñoom ñëpp dimanche incha Allah ñu ñëw dooleel ñu.
Ba ku ne xam ne combat bi dimanche la, ñëw na ba pare, ay fana ci des wala ay waxtu. Yaakaar naa fi mu nekk nii lu waaye doon jaay day lamb. Mbay, actuellement buñ la bëggoon laaj ci ban état la Mbay toll, ci côté psychologie, maanaam wàllu bopp, ci côté récupération, ci côté doole, ndax Mbay maanaam li mu war a dajale ngir bëre ji dimanche ak Ñang Baalo, di adversaire boo xam ne adversaire bu redoutable la, adversaire bu naqaree bëreel la, ndax li Mbay war a dajale lépp dajale na ko actuellement ngir fas yéene dimanche bu arbitre génnee mu jàkkaarloo ak Ñang Baalo wan ko boppam?
Li may wax daal mooy maa ngi woo Bawol Bawol yëpp, fukki pàkki làmbaay yi ne Ndakaaru, maa ngi woo ñëpp ñëpp, maa ngi leen di wax ñu ñëw incha Allahu rabi, ñëw dooleel ma, ñu ñëw taxaw. Nee naa la bientôt damaa war a jël roi des arènes andi ko Medina ak Bawol, te ci kattanu Yàlla du combat yii nii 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 moo ma koy xajamal. Non, non, ki may bëreet ku ne xam na li ma booleeg moom. Lamb léegi coow la rek, xam nga, mais ki may bëreet yow mii xam nga ne maa ngi moom bokkuñu palmarès, bokkuñu carrière, bokkuñu fun jaar.
Mais Double Moteur la mujj a.
Déggoo ma de, Double Moteur bi muy bëreeg moom, Double Moteur dafa blessé, xam nga li ma la, mais Double Moteur mu wér peleng, kook mënu ko yëngal. Mais nag yooyu yëpp sax énervé yi, lii wax ji mooy ci kattanu Yàlla maa ngi wax ñëpp ñu sañ sa ba jekk, samay supporters ñëw toog ci kattanu Yàlla dimanche saa yi incha Allahu rabbi, ku ñëw Medina da ngay fekk Mbay di sibile incha Allah.
Kon li nga war a dajale ngir daan waa ji muy Ñang Baalo lépp daje na ci doole, ci kàttan, ci fit, ci bëre ak ci psychologie.
Lu mën a am moom, ci kattanu Yàlla dama koy daan.
Lak lu mën a xew.
Ak lu mën a xew incha Allahu rabbi dama koy daan.
Foo ko teg?
Sama liggéey laa ko teg rek bu wér. Entraîné.
Waaw.
Am samay kilifa ñu taxawu ma, jàppale ma.
Waaw.
Kese foofu laa ko teg, teguma ko feneen.
Daa am loo ko ci biir bëre bay waxee ni.
Non, non, yow xamal nga sa bopp ne maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Man mënu maa xam loolu de.
Wallaay xam nga ko.
Nu ma koy xamee?
Waaw, mais sa yaa ngi ci làmb ji, gis nga jël yi muy daan, gis nga jël yi may daan.
Jël yu rëy lay
Koo xam ne balaa daan ñu wër ko ndombo. Kooku xam nga ne mooy loolu doom day.
Kooku wëree ndombo it pour nga.
Non, man moom ma ko wëree ndombo dama koy damm. Wax dëgg fa Yàlla, kooku man bokkuma ak ñun bëre. Bokkuñu. Bokkuñu.
Mbay, parcelle bee ab ay unité lañ wax, waaye benn unité la de. Parcelle géema seen démb ak nañu takkoo.
Babacar.
Waaw.
Daana am combat yu gën a dansé yi di ci daj ay coono. Mais combat bi coono bi ma ci daj.
Waaw.
Masuma ko daj ba ma dee mbay ba léegi ci làmb masul am.
Lu tax?
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Dañ lay boole koo xam ne du sa moroom. Léegi li nga war a def mooy ñëw wan ne ko du ma sa moroom. Xam nga li ma la te li gaa yi foog.
Waaw.
Amut de.
Luñ foog?
Bu ci liñ ma foog ma ci ne moom laay def, du ma ci dama def de, leneen laay ñëw andi.
Gaa yi foog, luñ foog?
Non, luñ foog ñoo xam, mais xam naa liñ foog ñoom ñëpp.
Maanaam liñ foog ne ñi ma woo waa ji.
Waa déggoo li ma la wax, sama tànk bi du dellu jëm ci ginnaaw.
Dañ ne ñi ma woo xeexam.
Waa léegi moo tax nag ci kattanu Yàlla.
Waaw.
Kuy xam sama ndof nag ak ni ma mel dëgg dëgg dëgg, bu dimanche ñëwal taxaw xool. Incha Allah.
Mais ci wàllum favori, ñu bëri dañoo jël xeex bi ñu jox ko, bëre bi yow ñu jox la ko, loolu da nga koy dëggal wala?
Mais man yow xam nga ne maa ko dàq bëre. Ndoo la bokk. Déggoo li ma la xeex boobu nag, nañ ci dem benn 10 minutes ñu xool am jóob joxal njaay amut song nag.
Ñëpp nee na moo la daa xeex.
Waa déggoo ma, Du ma arrière, du arrière. Nañ joxante ku ñu xool.
Ba sans jàppoo.
Ban loxoy def effet sans jàppoo ñu xool.
Loolu est-ce que Babacar naan mën naa ne?
Déggoo ma de, dama ne xeex moom bu ma nee laa mën naa ñàkk, damay wax lu ma neex. Xeex moom force la.
Bëgg xeex xeex.
Barke alxuraanu karim.
Bañ xeex.
Billaahi wallaahi, bëgg xeex bañ xeex.
Ci combat bi.
Ci bii nii.
Lan moo tax nga ne xeex?
Man maa jël samay décision wan waa di leen da am lu may wan waa lam wan leen man mën naa lépp. Léeg-léeg maay xiif victoire, maay xiif victoire nii rek bëgg a ñëw patam patamee la. Mais damaa bëgg a ñëw am lu ma leen wan.
Li mbay naan, li gars yi naan mbay bu ku jógee day wàcc.
Waa mais déglu ma, ku bëri 19 combats.
Waaw.
19 combats.
Waaw.
Nga bëre ko arène, mosoo dawal mbër, mosoo areeral mbër. Lan mooy problème bi? Lamb ku ne am nga droit mbër di def action nga gis lu leer dem songi. Xam nga li ma la wax? Mais yooyu yëpp garaawut. Mbay ragal la ak mbay ñime na. Ba dimanche. Incha allah.
Mais xeex ak ku la dàq xeex, est-ce que wóor na ci yow?
Déggoo li ma la wax de, ñaari loxo la yor, ma yor ñaari loxo. Bu ko neexee nañ ko monteel ñeenti loxo ñu xool. Waaw, léegi loxo yi ba bés ba rek, ba dimanche incha allahu rabi.
Combat bi mën na gaaw wala mën na yàgg?
Déggoo li ma la wax de, man moom kaay ma la ñaar, boo ma gisee bu gaawee arrangé na ma, bu yéexee arrangé na ma. Gis nga ma du?
Gis naa la.
Waaw kay.
Dama dégg ci ay kàddoom. Mbaye Gouy Gui chaque mu naan chaque fois combat bi la gën a fonk ci combat bi. Fonk bi ci après face to face bu njëkk bi la wala da ko fonkoon avant muy jël combat? Parce que gis nañ ni d'après face to face bu njëkk bi ba tey xàmmeetuñu Mbaye Gouy Gui. Daa soppeeku ci diggante bi, lan la?
Non, déggoo ma de, pas loolu de. Ba ma jëlee combat bi laa soppeeku. Jël ki ma jël, ñëpp xam ne samay supporter rek, ñëpp xam ne du ma moroomam. Xam li ma booleeg moom. Muy tey jii làmb moom dañuy jël benn mbër ñëw teg ko sa kanam. Boo bëreewut ak moom ñu yow jéem laa yóbbu année balance. Léegi nag moo fi sës, jël naa ko ci kattanu Yàlla, Yàlla mi yor ndam, incha allahu rabi dimanche dina ma may ndam.
Mais Mbaye, yaa ngi naan xale boo xam dañ la ko forcé, dañ la ko forcé.
Waaw.
Mais Niang Ballo, est-ce que dañ la ko forcé wala xale
Waa, déggoo li ma la wax.
Waaw, bu wane boppam ci làmb.
buy wane boppam.
Man xam nga Babacar, Man xam nga ñan laa war a bëri, yow xam nga ñi ma war a bëri, xam nga ñan laa war a bëri.
Ndaanaan la daan de. Ñoo war a bëri.
Man ay Lac de Guiers laa war a bëreet, ay ñoom Sa Thiès ñii, ay Eumeu Sène, ñooñ laa war a bëreet, ay Franc mii. Franc xanaa moo ci làmb maa koy teg li koy miti.
Émile François.
Waaw, maa ngi ko gis mu ñëw di gunge.
Moo indi Niang Ballo de.
Moom laa gën a xiif ci làmb nag jamono ji.
Yow Franc andil la problème dimanche.
Déggoo ma de, moo tax nag bu ma ko daanee du amati lay.
Yaa Franc.
Waaw.
Nga am lañ ci boo lañ ci.
Ci kàttanu Yàlla.
Mais li nga lañ ci.
Non, li ma lañ ci moom ci kàttanu Yàlla dimanche ma génne ko, ñu ne ci leneen, continuer suñ carrière.
Babacar, li ma jaaxal mooy discours Franc bi chaque fois day ñëw ci combat bi. Fa mu jaarale woon Tapha Tine mi koy indi nii, fan la ko Niang Ballo di jaarale? Est-ce que combat bi toll na foofu?
Non, déggoo ma de. Ñu ngi ñaanal sunu grand Tafa, Yàlla gaaw mayaat ko combat mu am ndam. Xam nga làmb moom doom day ku ne xam na li ci ne. Da ngay ñëw tey mu doon sa bés, loo def mu jàll. Nga ñëw tey du doon sa bés, loo def du jàll. Ñun ñëpp ci làmb lañ ne, xam nañ victoire, xam nañ défaite. Xam nga li ma la wax, boobu bésu Franc la woon, Yàlla na ko victoire bi jig. Mais dama ne ci kàttanu Yàlla, dimanche incha allahu rabbi, Yàlla sunu borom mii nga xam ne mooy maye, dinañ ma may ndam, tegee ma ci kaw Niang Ballo incha allah. Man Mbaye Gouy.
Xeex wala bëre, ci ban anam nga bëggee ndam?
Ci ana lan balaa ci côté bépp ndam noo ko amee baax na, mais bëgguma tax ndam lu yomb de. Ay yomb nii, non non, na saf sap balaa ma ko daan.
Niang Ballo nee na bëgg xeex xeex, bañ xeex xeex.
Barke Serigne, déggoo ma de, loolu moom man maa la ko gën a xam, bëgg xeex bañ xeex, loolu moom xamal na ko boppam sax. Même moom bu xeexut kon sax man ma ñëwee damay xeex, parce que daa am lu may wan samay supporters, wan leen man mën naa lépp te pare naa lépp.
Mais Mbaye, su ngeen bëree yéen ñaar ci ndoxtu.
Non, buñ bëree Non, buñ bëree, non, buñ bëree ma, non, buñ bëree ma jàngal ko bëree.
Gis muy bëree ak gars yi. Su ngeen jaxasoo bëree.
Barke Serigne Touba Mbacké, ma jàngal ko bëre, manipuler ko comme ordinateur. Nii laa koy def, kaj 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 kaj, teg ko fee.
Mais bu jéggee day bëre, bu jéggee day bëre.
Mais gis nga fi mu jaar ak Ndandi Fall.
Doom day.
Waaw.
Ñooñu ñëpp ay champion lañ.
Waaw.
Yàlla na ne Yàlla defal jàmm, waaye ñooñu yow xam nga ne ñooñu du nu mbay, mbay du ñoom.
Gis nga la mu def Mbaye Diop safara.
Déggoo ma de Babs, Yàlla nañ Yàlla may wér ak talak fekkee.
Voilà.
Waaw, jarul muy gudd, maa ngi woo bépp nag.
Mobilisation bi.
Waaw, mais côté mobilisation.
Waaw.
Dëgg Xaadim, parce que mobilisation bi.
Waaw.
Parcelle daa mel ni dañoo jël décision.
Waaw. Waaw. Fees
Waaw, géej ga daa fees del.
Mais déglul foofu, dagguma la, dagguma la de.
Waaw, ñëwal.
Ñun ay bawol bawol lañ. Xaaj bépp Ndakaaru.
Waaw.
Li ñuy def mooy xëy di wàcc.
Waaw.
Ñi ci yor liggéey jàmbur daa bëri.
Waaw.
Bu dimanche ak samedi ñoo moom seen bopp. Te bu dimanche dinañ xam ne bawol bawol yi kese ñooy seetaan lamb.
Ñu joxe rendez-vous.
Kon yow
Affaire bi du ci ay open press, open press ku ñëw taxaw seetaan de kuy fëgg.
Waaw.
Ah.
Kuy fëgg na bàyyi fëgg bi.
Amali ma la.
Waaw.
Lamb du ci question ñëw ay open press ak yii de. Xam nga lan la? Suuru combat bi mu leer la ne ñii ñëpp yaa leen fendi.
Tribune bi nga xool.
Tribune bi mu leer la ne ñii ñëpp yaa leen fendi.
Kon su ma la déggee.
Waaw.
Mbër yi mu boot moom, parce que su ma juumul journée bi ay mbëru Parcelle la ngi.
Cinq mbër, cinq mbëru Parcelle.
Waaw.
Seul mbër, seul mbër Bawal ak Ndakaaru seul.
Te yaa ëppale mbooloo pour yow.
Ci kattanu Yàlla.
Foo ko teg?
Ah mais man ñi ma bëgg dañoo bëri. Man ñi ma bañ bëriwut de. Te ñi ma bañ sax dañoo comprendre rek. Mais buñ comprendre dañuy ñëw bëgg ma for. Waaw.
Kere dégg naa ngay wax ci affaire fédération ak yar ak yooyu ak noonu. Ngeen di classante classe yu sew yooyu.
Non.
Yaa Ñang Baalo lan la?
Non, fédération ku ne gis na seen liggéey ci làmb ji. Dañ koy rafetlu. Parce que làmb tey du affaire bandi. Ñun ñi ñëpp dañ ciy teral sunuy yaay. Man làmba tax ma tukki dem France, làmba tax ma tukki dem Siin ñëw. Xam nga li ma la te làmba tax ma nar a dem feneen ak feneen bu ma bëree ba pare. Xam nga li ma la kon li ñu war a def mooy fonk ko, mooy sunu métier. Man bi may ñëw fii Dakar, mbuus gu bula laa yor.
Ak mbuus ak 100 francs.
Yor 2000 paas yi ñëw.
Waaw, wàcc.
Maa yor sama oto.
Foo wàccoon?
Da pompier.
Waaw.
Xam nga li ma la Bi ma wàccee pompier ñëw raay ba tëkk jamono.
Bi nga wàccee pompier. Waaw.
Léegi naay.
Léegi.
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi am sama kër fii Géejawaay.
Géejawaay am nga fa kër mbay?
Waaw, sama titre foncier, yor sama oto di dawal di ñibbi Bawal di. Xam nga li ma la kon maa ngi sant Yàlla te loolu yëpp làmb ma ko may.
Loo koy mujjee wax, mi ngi lay seetaan.
Waaw.
Loo koy mujjee wax?
Balaa lim koy mu, parce que man dama gis seetlu leen jiili. Fan yi dama ko gis muy wàcc, muy fecc fecc boo xam ne nii benn champion bu mag moo ko doon fecc ci làmb. Lan la muy Yaxya?
Waaw, Yaxya Jóob Yékini moom, xam nga tey ji ñun képp ku ne ci làmb rek di ŋaang di wax ci làmb, da nga ko war a delloo njukkal.
Waaw. Waaw.
Parce que kooku li mu def ci làmb, Ah ñun ñi ñëpp ñu xool ko ba bëgg làmb, icône la.
Champion la.
Tey jii li ñu war a def mooy di ko dooleel chaque jour, di ko gën a jàppale ci di ko fàttale ko. Parce que kooku du ko nuy fàtte, moom Mohamed Ndao Tyson ak sunu papa yu mag yi. Ñooñu ay champion lañ. Moo tax Yaxya Jóob Yékini ñu ngi koy nuyu baax, sunu papa, sunu lépp, di ñaan sàkku ci moom ñaan, xam nga.
Moo tax nga jël fecc mi.
Non, moo tax ñu jël fecc mi ak séeréer gi ma doon, te xam nga man séeréer laa. Ah mais tamit Babacar, séeréer laa quoi, te séeréer yëpp a ngi sama ginnaaw. Séeréer sépp a ngi sama ginnaaw. Di nuyu Kang Fori bu baax a baax a baax a baax. Kang Fori maa ngi koy nuyu. Kook ceddo la, mu ngi ci àll bi. Waaw, bu dimanche.
Bu dimanche.
Bu dimanche ngeen gis ay ceddo ci làmb ji. Incha Allahu rabbi.
Ah eh am.
Waaw, maa ngi bëgg ngóor bu baax a baax, ngóor xaalis.
Nag nañ combat bi. Mystique nga ko gën a teg te yeneen affaire de am nañu wax lool.
Babs, man samay lamb. Waa léegi xoolal sunu préparation, sitting am génn, sama sitting génn. Ku ko tegoon foofu de di nga xam ne biiru maafe ak biiru ceebu jën du masa doon benn. Ke bi ñang baalo biir bi boo tiimee booy def ñeex di lekk. Waaw, ñanga tàng la, kooku day dara. Famb yi gidoo famb yi.
Mais doole femme doole la.
Doom day.
Sama kanam la sumee ko.
Doom day.
Femme doole.
Doom day.
Waaw.
Yow mii.
Waaw.
Yàlla rek bu dee moo tax ngay wax.
Waaw.
Boo yoree sa xaay doo ko teg ci waajooj.
Man kay du ma teg fenn.
Waaw kay, moo tax.
Mais le promoteur Mansour Ba moo leen tëgg di ndaw, def na benn présentation ci benn combat bu mu taxawal. Muy Diop de Gris 2, ñu nar ko, maanaam ñu aj ko. Mu nar a manqué lamb ji dimanche. Loolu loo ciy wax ak looy wax?
Waaw, Mansour dañ koy masaw rek, ko xale la. Defe naa ne fédération moom dafay ne pour jubal. Loolu moom gaayen ñu ngi koy masawu. Xam nga Mansour moom doom day yaram rek, àdduna gépp ñu ngi koy seere, waxam bëriwul te ay jëfam bëri na laa defee. Kon dañ koy ñaanal, moo xam li mu bëgg rek Yàlla defal ko ko. Pare promoteur bu neex a liggéeyal la.
Mansour ah.
Waaw, mook père ba papa mit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak staffam. Waa ñoom moom amuñu benn problème quoi, wax dëgg fa Yàlla dañ lay taxawu, jàppale la ci côté bépp, parce que bëgguñu ne mbër bi fii la dëkk ak fii la dëkk. Ñoom moom macha Allah quoi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Waaw, di woo ñëpp daal. Babs, maa ngi woo waa Ndakaaru, xam nga, di woo Ndiaye Bamba sunu grand, sunu xarit. Maa ngi woo Amdi Sine sama grand, colonel Malick Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Ale Sall, xam nga, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama doomu ndey ji nag ci ginnaaw Mbàkke, sama doomu ndey, sama xarit, borom asalem, borom Sandaga, kii otoom lay taal fépp laay dugg ci àll bi. Maa ngi koy sant, di béggee nag militaire yëpp, parce que combat bi combat militaire yi la, parce que Robel Rebelle yee fitna ñun sunu dëkk. Rebelle yi rey nañu ay chauffeur camion ba tay yu dëkk Réfane. Barke Alxuraan ma doon booy a Réfane amuti rebelle de. Ay chauffeur camion yu fa dem bi ma doonee gune. Am na koo xam ne ay chauffeur yoo xam ne rebelle yee leen rey. Te loolu ci kattanu Yàlla dimanche dama ko war a fayeku ci kii. Incha Allahu rabi, man militaire laa, jàmm laay wër ci dëkk. Waaw.
Mais ñëw Tapha Tine, lu mu def ci yow?
Waaw, mais xam nga ñun Tafa sunu ñun ñoo muur kankang sunu rakk la. Ñun Tapha Tine, Tafa sunu mag la. Képp kuy wax sunu digganteeg Tafa rek ya ngaa xamut li xew. Ñoo xam ne subaak ngoon ñu ngi déggante. Léeg-léeg nag réeroo du ñàkk. Supporter dina la bëgg. Lamb jàll mu xool dara taf ci meneen mbër ne nangam ak nangam, fekk na demewut noonu. Ñun Tafa mënuñu am ku ko sut ci làmb. Mooy sunu mag ci lépp. Liy wax ji mooy ñu ngi topp ci ginnaawam di ko ñaanal jàmm. Lu waay wax jéggal nañu la, ñun ñu ngi ci ginnaawam di ñaan Yàlla mi yor ndam may ñu ndam. Ñun amuñu benn problème, Bawal la ñu ñor ak Medina fii nu nekk. Xam nga li ma la waaw, li ma koy wax mooy nga waaj ak say mbokk. Loo pare doyut nag, lu mën a am nag dëggalal sa bopp. Waaw, ci kattanu Yàlla kon day gaaw incha Allah.
Kon rendez-vous.
Déggoo ma, dimanche incha Allah.
Départ bi fan la?
Medina incha Allah. Non, déggoo ma, ñun midi ñu dem stade.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Kon mi ngi noonu, jeex na, dimanche la incha Allah.